Mooy bëri ñu matuñu woon 10. Ñu daan ñoo fi nekkoon ba tey toog presse bi ñëpp noppi. Homme politique yi xaru.
Ñi fi desoon di wax ba tey ñooy wax.
Ñoo fi nekk ba wax. Léegi nag ñun bañ commencé wax, te ñun dañu nekk ba tey ci factuel, ci lañ nekk lañ nekk, ñu commencé loqati ay vaaram, may courage di ñi di vaar usu vaaree ko ñu ko rëpp rëppeel vaay rëpp ko. Mu commencé voilà. Après ñun ñi nga xam ne dañoo xeewi, ñoom Ameth Ndoye ñëw daal fakasta lu mu dugal leen. Ameth ba mu duggee ngeer fël ngeer ci Adji Sarr lañ ko xamoon ba ngeer ba Ameth Ndoye duggee ngeer ñëw. Non, kii après la ñëw.
Après la ñëw, waaw.
Non, man kay demal dégul ma la chronologie laa lay tegalal. Ñun dañ fi yàgg nekk. Sunu voix presque inaudible.
Dëgg la.
Ñu am voix bu bees, voix bu njëkk bu gën a bees bi Ameth Ndoye la. Mu fakkastalu usu pàdd ko. Ba ko usu pàddee ci la ngeer fël. Ngeer ñëw nag am lu mu jël ci Ameth Ndoye, am yëfi boppam. Ngeer ñëw nekk xale, waaye xale am ñam. Yëf yi bett ko, àttanul mbir mi. Ngeer fu Ameth Ndoye tollu woon, Ameth Ndoye mi ngi may dégg, ngeer ay mbokkam ñu ngi may dégg, ndax kii mooy première mbokkam. Ñëw guma ci kii. Li may wax nii kii wax naa ko hors antenne man ak moom. Li may wax nii kii wax naa ko, Ameth Ndoye mi ngi may dégg, wax naa ko. Ameth Ndoye, ngeer li force am dafa jël ci Ameth Ndoye yor yi fi boppam daal di ñu fël. Tombeek nag sénégalais yi fi politiciens yi xew ak ñun fu ñu xewee mu ñu fi du fi tubaab olof yi la. Ngeer ñëpp lay waxal.
Ñëpp koy dégg.
Ñëpp koy dégg. Ba pare ngeer di résumé yëf yi, di ko terre à terre ni mu gën a oyofee, mu accessible foo xam ne ñun mënuñu fa àgg, ngeer àgg fa di décortiquer, di décortiquer, di décortiquer. Ñu xeeboon ko, ngeer ñëw.
Muy gën a pénétrer.
Muy ñëw, ngeer di gën a ñëw, ngeer di ñëw, di ñëw, di daj usu di faible, ngeer di conscientiser, usu di faible, usu di faible. Ñun ñi ñu ñëw taxaw, ñu nekk jàkkaarloog ñoom. Ñun ñu foogoon ne ñoom dañu foogoon ne ñun dañuy daw, wala ñun dañuy tëj, wala ñun dañuy exi, wala bu ñu ne, mais ñu gis ne ñu ngi résister. Ba pare opinion bi aussi di commencer perdre sa force majeure, muy la bataille de l'opinion. Mu jaar ci communication. Ñun ñuy lu ndaw, moom ak toute son armée. Usu na du doog a rendre compte ne ñu yor ay xeexkat la ñu woon. Te xam nga boo xeexee ba la conquête du pouvoir c'est facile, mais le maintien moo jafe. Usu maintien bi la maîtriser wul, ndax am gi da ko bett.
Waaw.
Te yorul ñi mu yor, il s'est rendu compte du matière grise.
Non.
Ay munitions la yor.
Ñëw ñu ci politique.
Déedéet, ay munitions la yor.
Yaa ngi analyser nag de.
Waaye léegi ñun nag moo tax ma ne lii analyse, xam nga gëj naa analyser, moo tax régie ngeen jël li may wax. Li may wax nag, kii nga xam ne dafa nekk ci quotidienneté média yi, moom laa bëgg a jox loolu.
Moom ngay xalal yoon ni.
Moom laay xàllal yoon, mais di analyser waaye ndax fi réew mu toll la. Donc Abdou Nguer ñëw di daj yi commencé di dem, fekk Sénégal ñu ngi commencé gis sonn. Ousmane 54% yi ko voteel, parce que lu ñu ci am bariwul, matuñu 10%.
C'est vrai.
PDS indi coalition Diomaye ay benn benn, waaye li ci ëpp 90% yi Sénégal yi nga xam ne nii bokkuñu ci benn parti.
Ñoo ñëw.
Ñii bëgguñu Macky Sall, ñii découragé, ñii femme sympathisant ñu ñëw voteel ko. Sympathisant yooyu nag nga xam ne du ñu ay pastéfiens de souche, ñoo commencé xippeeku grâce à Nguer. Nguer di ñëw boobu kii mi ngi cukk-cukk ci jam ñaajo TV, may nuyu sama doom jooju Maam Mari. Maay wax de.
Fall.
Léegi Nguer ñëw, ñu au début ñu xeeb Nguer na aji fa Adji Sarr nangam nangam, ñu commencé gis nag, xam nga lu lay gaañ da nga koy xeeb. Nguer di ñëw di am doole, Nguer di ñëw di am doole, Nguer di ñëw, macha Allah. Ñu dem ba ci biir kii fël, ñu def seen duo ñoom ñaar, ñu fees. Ousmane li ko faloon commencé di ko folli, mu ñun ñii presse bi. Mu gis ne ñi mu yor ci presse bi duñu matière grise.
C'est vrai.
Matière grise bi.
Matière grise, bon, des gens.
Duñu sax Matière, ndax ñi mu yor, ñi kon matière tuuti, seen matière dafa frelaté. Parce que ñun dafa mel comme li ñuy wax ci juriste yi, droit, bu politique duggee ci fenêtre bi, bu fenêtre politique duggee ci bunt bi, droit génn ci fenêtre. Ñun tam li ñuy def journalisme pur et dur la. Man mii tey su ma nekkoon fi, boo gisee may invité waa Pastef, su ma nekkoon ci parloo tey, ñaari nit duñu ma déglu. Parce que Sénégal kenn mënu leen nax. Métier du ay fo. Passion la ak conviction. Lu tax Walfadjri màbb nii te màbbagul, kanam la jëm. Bépp média laa wax, man maa ko wax, Diop Fall, bépp média bu jaay sa ngor ndax usu mii borom pastel yi.
Ci mabba nga jëm.
Mani la Poubelle nga jëm, maa la ko wax.
Yaay mujj seenal sa bopp.
Non, du caaxaan.
Non, dëgg la, dégg lu ma la wax, li may wax nii damaa bëgg, moo tax damaa bëgg lii xale yi vaar ma. Xam nga gën ñaa analyser. Damaa bëgg xale yi vaar ma. Ndax ànduñoo moom ci dëgg. Woowu leen ci dëgg, da leen a woo ci intérêt, ñu bokk intérêt GIE la. Pour falu. Yàllaay fale nag. Donc ñu ñëw dem noonu. Ñuy dem presse bi désunir, tas nii jaar nii. Ñii di ragajeeru, ñii di neexal, ñii ne xaar ñu noppi. Man ñu jël ma dafa mel peut être naa naan Aïssatou ko ànd ak moom, ñii dal sa ko ndax moom day xeex nguur. Ma toog ci la ma nekk ne maa chef de l'opposition, te ba tey maa ko doon ba keroog ma am ko dëgg. Ñu nekk di xeex, di xeex, di xeex, ngeer ñëw. Yàlla suñu borom bi moo ñu suturaal, bëgg Sénégal ak baatin gi fi ne benn ñu ñii. Ñu dem ba ci biir te gis nga lu ne Yàlla koy préparé remplaçant wam. Amee ndooy Yàlla téléchargé ab ngeer. Nooy dugg ngeer fël. Ngeer dugg kii fël. Tey Ameth Ndoye dafa fëlandoo ak Cheikh Thiam l'ambassadeur. Ahmed Fakasalu.
Cheikh taxaw, mu ngi taxaw ba léegi.
Cheikh taxaw. Yaa ngi may dégg bu baax. Cheikh taxaw. Ñoom ñu bokk système. Ñii Modou Fall mii ma xam maa ko ñoom mënuñu ko, man maa ko mën a wax. Man mi nga xam seen yaay laa ci mbir mi. Modou Fall mii ak Abdou Nguer ñoo ëppale Cheikh Thiam, ëppale Ameth Ndoye. Du sax ay du ay waxu caaxaan. Kii na da leen raw ñoom ñëpp. Xamuta mu raw leen. Mooy erreur yi dal ngeer ba ngeer daanu. Du ko dal moom ndax ngeer en moi affaire daf ko bett. Ñu kii xam na li may wax. Ndax yàgg na fekk sama discussion ngeer ak Abdou Diallo. Ngeer yi xale ko dal moom mu jàpp. Mais kii ba ngeer ni tël dugg laa woo kii. Ma ne ko lii ak lii ak lii ak lii. Te lu jógul ci Yàlla du ko dugal moom. Parce que Yàlla sunu borom bi mu ku mu créé. Lu ñuy wax naa ne opposition Moo lay aaral boppam ba pare.
moo koy aaral boppam.
Pouvoir bu mu la jox dalay créé sa opposant ba dul xaar.
C'est vrai.
Te Yàlla moo bëgg Sénégal, bëgg boo xamante ni nii ñii ñu ngi fi. Xoolal Père Moustapha Diakhaté lu mu wax kii. Ne ko su ma la xoolee damay gis sama bopp à ton âge. Père waxulu ko Abdou Nguer, waxulu ko Ameth Ndoye, waxulu ko Cheikh Dia, waxulu ko kenn.
Dañoo nuroo.
Kii la ko waxal.
Dañoo nuroo sax.
Waaw, parce que kii xam nga luy avantage am mooy dafa fekkee yu bari ba day déglu. Man mii di wax ak moom, ku ma bàyyi noppal, ku ma bàyyi xel la. Ba te gis nga Abdou Nguer deful erreuru mu amee Ndoye. Ba mu amee oto sax ak permis dafa taxaw fii daal di ne fii la ko waxee damay jàng dawal. Mais gis nga kii mii deful Ameth erreur Ameth Ndoye, deful erreur Ameth Abdou Nguer, deful erreur kenn. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla lafal ko cat.
Yàlla lafal ko cat, ok.
Surtout.
Lafal ko cat. Te gis nga dafa résumé loolu yëpp, dafa Abdou kii macha Allah Fall dafa dajale.
Compétence yooyu yëpp.
Ameth Ndoye dajale Abdou Nguer, dajale Cheikh Thiam. Père Moustapha Diakhaté mi dafa ne Modou Fall dafa jël sama 90% te jëlul seen défaut. Parce que xam nga tax day déglu. Xam nga fii man mii di wax ak yow li ma tout le temps sama 25 ans yi du ay fode. Déglu ay mag la. Na ku la jiitu ci néeg bu lëndëm.
Xam fu lamp bi féete.
Xam nga ñun ñi nga xam ne ñoom ñi ngi doog a xew, ñun ba 25 ans ba tey ñi ngi xew. Xam nga Aïssatou Diop Fall bu la nee moytul lii, yow da ngay xool Aïssatou fu mu jaar ak fan la toll. Ku jéggiwul dex bu dama jéggiwu ma dara de, waaye au moins sori naa ci dex bi. Su ma la nee Ahmed moytul lii, mais kii day déglu. Kon léegi loolu ñun ñii dong Ñoo mën a ñooy tey, moo tax boo dégg man ñooy opposition, ñun ñooy opposition. Parce que tey ñun ñoo tax ba Ousmane Sonko ñëw. Ba mu ñëwee, Yàlla suturaal nañu ba ñun tam ñoo wane ses failles. Moo tax Kandé, fi ma lay laajee, fi ma bëggee nga dugg mooy, xam nga dama commencé sànq ma tam sant ndax li yàpp ñun dañuy terminer ci Moustapha Diakhaté. Ndax li ñuy waxtaan nii début bi mooy mën a justifier li xew si yow Moustapha Diakhaté. Parce que tey boo xoolee lépp communication, xam nga bu ñu demee ba nga xam ne nii borom pastel bu demee ba toog Assemblée nationale daal di ne dinaa effacer chroniqueurs yi. Suñu effacer chroniqueurs yi nag, opposition, yéen ñi leen di fay.
Après ñu jël
Xanaa di ngeen am
yaakaar di ngeen génn. Xam nga kon nag leen parce que il les connaît. Ñooñu mooy ñi mu dajale dialogue ba fa amu ci ñoom benn respect. Parce que ñun la faale, ñun la, parce que xam na ne ñun ñooy wax ak askan wi. Xam na ne ñun ba ñuy daw ñu ndawoon dañoo toog. Te xam na ne.
Ay sa tey def na lu mu gëj a def, fajar gi la indiwaat tey.
Fajaru fële.
Waaw, parce que bés bee ko laaj. Te dama il faut ñu comprendre li tax ñun ñii ñu déranger ko. Xam nga ko dem ba jàpp Père Moustapha Diakhaté, dangaa jotagul ci Aïssatou Diop Fall la tax, jotagoo ci Modou Fall, jotagoo ci ñii toog. Te da ngay xool lan la bëgg a, quel est le but derrière ces arrestations? Pourquoi Oussou? Te boo xoolee bu baax, jàpp fi benn politicien, on est d'accord. Politicien bu weesoo ay affaire fond Covid rek, ñàkk fayda yooyu. Oussou jàpp gu fi benn homme politique ci délit d'opinion. Ñun ñi lay jàpp parce que ñu ñoo ko sonal. Ça c'est la vérité.
C'est un constat.
Jàpp fi bu weesoo Bougane Gueye, te Bougane boo gisee Bougane que 100 %, 90 % yëpp journaliste la. Te yor te organe la yor. Xam nga Bougane, li ma leen tanewee man mooy ñoom mënuñu maa ko ci financièrement. Ndax damaa diwoo laalo naan diwliñ. Man nii man ba mu ne salaamaaleykum ci laa ne France daal di xërim toog jàkkaarloog àddina. Waaye tey jii aussi ñun ñooy problème am. Fooga na ne moo tax boo gisee tamit ñun aussi ñu ñoo réglé problème ñee. Usu faaletul ñee mu àndaloon ndax xam na ne ñële Sénégal yi dégluwuñu leen. Xoolal yow man mi nga xam ne yoruma dara teelu tekku ma neen. Xoolal ñoom ñi leen seen ba Sénégalais ñoo dul ànd naturellement opposition. Sénégalais kenn du ko nax ci duñu ànd ak pouvoir.
Si ak pouvoir, waaw.
Dañ lay gunge si la ma ñes waxoon, dañuy gunge ba ci buntu ba. Ñu dëpp del taxaw di la xool, nekk sentinelle.
Ci naan la ñu ngi ci buntu beeg sunuy xeer de.
Voilà. Kon tey jii Kandé, buñ demee ba nga xam ne usu léegi bëgg démb dialogue bi am fi. Ñun ñii ba tey ñun ñii ñoo tax ba discours yow waroon nekk discours de transhumance et d'allégeance à Ousmane Sonko.
Ñu andi contre dialogue.
Ñu ni contre dialogue ba pare non ah même ci biir dialogue ba sax ñoo yàq dialogue ba. Ñoom aaleeg ñoom Khalifa Sall, ñoom ñëpp.
Bàyyi seen discours yi.
Bàyyi seen di xool, xotti seen feuille fee sànni fee. Taxaw naa nañu waxal askan wi, gëmuñu ko di. Àddina la ñu ragal ku leen ŋàbb te xam ne tam ñii Sénégal yi àndatuñoo ak ñoom. Ngeen ñëw créer contre dialogue, saboté dialogue, ñu xëy suba la lendemain journaux yi fu ñu ne nii na ñee usu xol ba gën a daggati. Ñoo wax fa ay ñu comme jom si béy bi bu leen nee bu signalé gauche xaar ko droite, bu taxawee ñoom ñaar dañu am rôle. Jom su may jouer au gentil, Oussou du jouer au méchant flic. Jom su bu jógee pomaat ñu waaw moom kay jàmm laa bëgg ci réew mi, na ma bëgg a woote na ñëpp doog a def jàmm.
Ñu xëy suba jàpp.
Ñu xëy suba Jàpp Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté. Ci ko deful dara.
Ci ko deful dara ba pare, mais jom si ba mu toogee ca lendemain ci bésu tabaski naan man kay damaa bëgg a woote jàmm, damaa bëgg ñu ñëpp ñu nekk ay xarit, ñëpp na nanga booba bu fekkoon ne Moustapha Diakhaté deful nandite ba ne policier ba ko woo vendredi matin lendemain tabaski, veille tabaski, ne ko jox ma motif ak convocation. Kon père Moustapha Diakhaté dañ koy humilier.
Discours ba ca biir la koy fekk.
Ci biir la koy fekk parce que la noonu tëdd vendredi, samedi, dimanche, lundi, xool destin bi père Yàlla ànd ak moom ba lañ ko destin bi ñu ko xaaroon démb la fa fanaan, tey mi nga rëbës tëdd. Premier jour bi ñaata retour de parquet la am? Xoolal seen nit ñu soxor yi ñu ngi doon naan père dafa war a am 15 retour de parquet, waaye seen yéene la ñu wax, seen bëgg-bëgg ànd nag bëgg-bëgg Yàlla. Kon léegi tey Diomaye bu taxawee naan ñu Damaa bëgg jàmm, damaa bëgg ñëpp woote démocratie, apaisement, nangam nangam. Léegi lootu ñëw gëmm dóor, mais ba ñu gëmmee dóor, lu ñu mujjee, Moustapha Diakhaté lañ dugal. Muñ dugalee Moustapha Diakhaté, xam nga duggam bi uta naa nga dugg bu njëkk ba, ndax bi àddina wër ngër képp xam ne Dañ ko tooñ te ñun ñoo ko dérangé.
dañ ko tooñ.
Moo tax Kande, foofu laa bëggee nga ñëw. Damaa bëgg nga boole ñaari, mooy ñun presse bi, suñu part de responsabilité ci li di dal Sénégal, mooy ñun ñoo tàmm di promouvoir ay monstres. C'est nous. Man dama jógee naan il faut tuer le monstre ak le monstre est revenu, alors que ñun ñoo créé monstre. Ñun presse bi, 90% ci ñun dugguñu ci journalisme par passion, dugguñu si par conviction.
Mais raccourci rek.
Dañ see dugg parce que amuñu lu ñu amuñu, ñu bëri dañoo torox, amuñu beneen métier. Lii moo ci yoom, ñun xaa ñu daw dugg ci. Ñii dugg ci ne pour ne utuñu salaire 100 000, 150 000 leen fay intéressé.
Dañ feeñ.
Nañu dugg feeñ pour mën a am ñi lay seetaan. Mais ñi ñëw ci plateau yu bari utuñu suñu 100 francs, suñu 200. Ki lay seetaan fii ci télé bi, nga waxal ko wala nga wax lu ko neex, bala ngaa génn fii, yow la nga ci am. Man mii ubbi sama télé insisté.
Doo wote.
Lu mu gàtt gàtt di nga am par jour 1 million. Di nga ko ci am. Loolu ndax Ah déet, dégg lu ma la wax.
na wala ngaa néew ci ñun.
Kon léegi tey loolu, ñun presse bi, notre responsabilité est complètement engagée dans li xew ci Sénégal. Beneen partie bi mooy Sénégalais si boppam ñoo musul xam ni ñuy falee. Émotion la ñuy demee ak affectif.
Mën nañoo voter mais mënuñoo fal.
Mënuñu fal. Ak nag nga ñëwaal tam ci le cas de Moustapha Diakhaté.
Am na solo.
Sama analyse ngeen dugg.
Léegi nag xam Léegi nag man.
L'analyse de ADF.